Hi guys, yaa xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Griff Diouf Diouf, dañ ne da ngay génn ak Kiné Ndiaye Rose. Ah waa, yaa tey góor nga te nag góoru julit nga, war ngaa am benn ba ñaar ba ñett ba ñeent. Waa ñi koy wax ñoom lu ci seen yoon. Ah, yaa tey boo doxaanee Kiné Ndiaye Rose war nga kaa doxaan, boo ko doxaanul war nga kaa doxaan. Xam nga comme ñoom dañoo jël système mu yàqi Baba Diagne nit. E yow yaa tey bu la neexee nga doxaan ko, bokku leen dara, bokku leen ndey, bokku leen baay, dégg nga, bokku leen ca Adama ak Awa. Kiné Ndiaye Rose nekk xale bu baax, xale bu rafet, xale bu am nag xoola fulla ak fayda ak personnalité ak dignité. E bu la neexee nga doxaan ko, yoonu kenn nekku ci, dégg nga. Yaa ko doxaan, yaa tey. Ñun ñi lay bëgg, bëgg nañ la ba pare te dara du tax ñu bañ la. Nga doxaan ko, nga ñàkk koo doxaan, ñun bëgg nañ la te dara du tax ba ñu bañ la, dégg nga. En tout cas daal, bu fekkee li ñuy wax dëgg la, bul génn di démentir, jàppal sa fulla ak sa fayda ak sa personnalité, ndax ñun ñi lay bëgg, ñun bëgg nañ la ba pare. Am nga jom, fulla, fayda, personnalité. Ki doon duul duul wi nag nee na yow toppatoowoo seen waa kër, ñaari rakk nga am, mu ngay def bay joxe sa tur normal. Suñu yoon nekku ci, ñun Griff lañu xam. Leneen li ci des lijjantiwuñu ko, soxlawuñu xam sa tur dëggantaan nan la. Gis nga, ñun bëgg nañ la ba pare te dara du tax ñu bañ la. E ñun ku ñu bëgg, bëgg nañ la ba pare, dara du tax ñu bañ la. Sa ñaari rakka yooyu muy duul naan toppatoo woo leen ak lijjanti woo leen, moom yoonam nekku ci, dégg nga. Ñoom bu ñu mënee dañuy ñëw Sénégal fekk suñu fii, fi yëf yi jax-jaxee, dañuy ñëw Sénégal fekk suñu fi. Mais munoo nekk Europe, say bakkan di senn, ngay toog di duul, ràcc ak tun, toog di duul, laajuñu la li ngay wax. Griff baax na wala baaxul, ñun bëgg nañ ko ba pare te def nañ ko ci suñu xol, ndax nag doomu Sénégal la, di liggéey, am talent, am fula, am fayda, am personnalité, dégg daali démb ak daali tey ak daali masaaya. E munoo wax ñun ba ñu bañ ko. Bëgg nañ ko te àddina du tax ba ñu bañ ko. Nga soxor, iñaan, mën a fen, mën a duul, mën a sos, dangaa duul ba say bakkan di yureeku. Xale bi demal faju, moo gën nga toog di duul, di duuli praan naan ay nii la tudd ak mooy doxaan kii wak toppatoowul kee. Yow yaa toppatoo sa ndey wala yaa toppatoo seen waa kër? Yéen bàyyi leen ñi ngeen di yàqi Baba Diagne. Griff nag yow musuma laa dégg nga tontu, bugguma nga génn tontu. Gis nga, ku am kuddu doo lakk, boo amee kuddu doo lakk. Gis nga nag, xoola, bugguñu nga génn di démentir wala nga am lenn loo xamante ne rek yaa ngi ko ciy wax. Jàppal sa njàmbur, toog fi nga toog. Kiné Ndiaye Rose bokku leen ndey, bokku leen baay. E addinaa leen boole, nga bëgg xale yi yor sa pusa rek di ñaw. Waaye yow yaa xayti bu laanaa bu la Yàlla boo maam Yàlla borom bët bu rëy bii bu la boolee Kiné Ndiaye, Kiné nob la nga nob ko, doo ko takk ñaareel, takk ko ñaareel ba mu neex. Aziz Ndiaye nga ne mën naa jur ay sa rasul ñi nga, waaye ba mu ko matee kilifa dakaa takk ñaareel. Lu ci yoonu nit moom mu génn ay bakkanam di senn, mu war kaa lijjanti, lijjantiwu ko, génn naan waaw yow yaay doxaan Kiné Ndiaye Rose, yaay ŋàppati, yaay ngoolooli, yaay dugg fii, yaay génn fii. E lu ci suñu yoon, suñu yoon nekku ci. Bëgg gi ñu la bëgg, bëgg nañ la ko ba pare. Vie privée jàmbur yi ngeen di dugg di leen yàqi Baba Diagne, di duul ak a sos ak a fen, ngeen di bàyyi ku ñu ci jox xaalis na la yàqal ma diw rek, yow nga toog ci sa écran rek bëgg a yàqi Baba Diagne nit, jàpp ni di ko déstabiliser ak di ko dégrainer. Waaye Sénégal yéen a soxor nag, iñaan iñaan. Te man ñiy yàq nit ñi ñoom ñoo nekkul ci réew mi. Ay nit ñu nekk fii ci réew mi di leen dooleel naan ñoon ñoo leen di jox kaa yi, ñu toog ràcc ak tuun, toog di duul, di wax naka sudul noonu. Yow Griff buy génn ak Kiné Ndiaye Rose, lu ci sa yoon? Lan moo ci sa yoon? Dañoo bokk ndey ak baay. Bu ko mënee jur te mot ko kilifa du ko takk. Eh bu ko bëggee mu bëgg ko, da koy takk, yoonu kenn nekku ci. Tax ngeen soxor, iñaan, mën na duul, fen, di sos, di lijjanti vie privée jàmbur yi. Nekk ba Europe, tekkiwu leen fa, liggéeyu leen, duuli mbaam, xëyu leen, gontu leen, xëy rek toog ci sab écran yow di fen rek, di dundee ak ñàkku fen, fen rek ngeen di dundee fen. Nga ne yow Griff Diouf mii ngay yàqi Baba Diagne, eh bëgg nañ ko te du tax dara du tax ñu bañ ko. Te gis nga nag xale yi topp ci ginnaawam bëgg ko lool, mu yor sinapam bi di leen ci defal lu doy waar, ku xuloo mu yor pusaam di ñaw, munoo tax ba mu bàyyi ko, munoo koo déstabiliser mbaa nga wax ko lu tax mu koy bàyyi. Sénégal soxor ngeen, buggu leen ku baax ngeen iñaan. Du ma ne Sénégal sax, ndax yow yaa nga ba Europe, du ma tooñ sénégalais yi naan Sénégal, yow yaa nga ba Europe, tekki woo démb ak tey. Boo doon teel a xëy guddee wàcc ko Europe, ku fa nekk di teel a xëy guddee wàcc, e doo am jotu duulaa.
Yéen ñi nekk Europe di duul ñëpp, liggéeyu leen, amu leen liggéey, tubaab bi reconnaître leen. Tubaab kuy liggéey la xam tarabaxa, working work, time is money. Yéen ngeen ne daal yéen time is money gi, yéen da ngeen koy jël teg ko ne jël kaayeeg duul yi, yéen di duul. Da ngeen ñoo dàq wax Sénégal, mais dàqu leen ñoo wax nag. Ku ngeen fi génnati di koy yàqi Baba Diagne, ñun waa Sénégal ñu génn yàqi leen Baba Diagne. Waaye bàyyi leen doomu jàmbur ji nag, bàyyi leen Griff Diouf mu doxal, parce que mi ngi sinab muy rafet, ah, di sinab muy neex. Xale yi bu ñu xuloowee mu daal di koy ñaw ci suuf. Ngeen ne yéen lee loolu daal mënut a nekk. Ah, rakkam yooyu bu dee ñoo la yónni, rakkam yooyu nga ne ñoo la yónni, ndax nee na du leen toppatoo parce que mi ngi sinab muy rafet, ah, di sinab muy neex. Xale yi bu ñu xuloowee mu daal di koy ñaw ci suuf. Ngeen ne yéen lee loolu daal mënut a nekk. Ah, rakkam yooyu bu dee ñoo la yónni, rakkam yooyu nga ne ñoo la yónni, ndax nee na du leen toppatoo. Ku nekk am nga sa doole, Yàlla dalaa jox doole pour nga dem liggéey. Ñooñu nañ dem liggéey, teral seen bopp. Jàppale nit wala dimbali ko du forcé. Fii la Aziz Ala Ndiaye génn di dimbali jabaram, ngeen naan waawaw, magam baa ngee di jaay lal taabal di jaay. Bu lalee taabal di jaay, lu ci yoonu Aziz Ndiaye? Du jaay taabal, taaba taaba. Àddina da ngay taaba taaba. Da ngeen a xam Aziz Ndiaye nu mu def ba am xaalisam bi mu am. Taaba taaba di jug di daanu ba am li nga am. Waaye yéen a soxor. Man nag waa Europe dama yaakaar Europe amatul liggéey, Europe liggéey fa amatul wala nu mu demee noonu, parce que yéen ay duur rek ngeen fi nekkee fi mu nekk nii léegi. Ah, waa Sénégal nag war nañ ko raxasaat ba mu set, sàng ko, dindi ñi ci bokkul, seppi leen, sànni leen ca xaj. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, ah, complexe pauvreté. Yéen ngeen ne da ngeen di jouer naar bi. Waa man sénégalais lu tax du day day bu xëj ci taatam? Yéen mun ngeen di yuut muy të, ngeen di yootu ay gamb naan da ngeen di jouer naar bi. May wax nag yow yaa xayti bu laa naa ñu jël la pour nga liggéey, yow nga jël xaalisab jàmbur dem jouer ko naar bi, ngeen di yéeg tribunal di yéeg a ka wàcc. Yow moom nañ la tëj ba damm ca caabi ja. Xale yoo xam ne feñaak bëgg xaalis bu yomb. Yéen da ngeen a yaakaar ne àddina dafa yomb. Àddina fii dara yombul. Ku liggéey am, ku liggéeyul doo am dara. Bàyyi leen naar bi ngeen topp. Xale boo ci gis mu nga yor téléphone am, concentré wu sëgg. Xale yi jàngatuñu, concentré tuñu ci seen jàng, joué naar bi rek. Xale boo ci gis muy joué naar bi. Yéen duuli mbaam yoru leen ko. Juddu ci pauvre nara dee ci pauvre leen nara dal. Yow yaa xayti mu laanaa naar bi bu baaxoon borom alal yi ciy joué. Ban borom alal ngeen gis muy joué ci naar bi? Amul benn borom alal wala doomu borom alal buy joué ci naar bi. Pauvreté yi ngay fekk, xoola ñu yor seen téléphone yi sëgg, lu ñu am war koo lekk naan ci sax suqaleku, seen xel mi ubbeeku, ñu dem joué ko naar bi. Yéen a ñàkk jom, pauvre, ñàkk jom, complexe, complexe rek jàpp leen. Ndax yow dara day génn doo ko xam sax nga dugg ca naan danga koy def. Yow yaa xay timulaanaa joué naar bi bu baaxoon borom daraja yee koy def, ñi am xaalis, ñi yor ay kër R+1. Lu tax seen doom yi joué wuñ ci naar bi? Ah, ñu jël leen yéen ñi ngeen xamante ne da ngeen a juddu ci pauvreté, ngeen war a xeex ne man mii kat juddu naa fekk sama ñaari waajur yi pauvre, du ma dee ci pauvre. Xaa yéen gisu leen Aziz Ala Ndiaye mi daa juddu fekk ay waajuram pauvre, mu fexee liggéey liggéey ba am ay société. Youssou Ndour a ngi nii liggéey ba am ay société, da ngeen kaa gis muy joué naar bi? Waly Seck da ngeen koo gis doomam di joué naar bi? Ngeen dof, yeewu leen, bon, soxor, iñaan, iñañati. Sénégalais laa gis koo xamante ne ni day jombale boppam yenn yi. Jaay këriñ ba nga ne du ngeen ko def, jaay boutique ba ngeen ne du ngeen ko def, jaay banaana ngeen ne du ngeen ko def, jaay gerte ga, jaay tàndarma ga ngeen ne yéen du ngeen ko def. Yéen daal yéen yor seen ab téléphone rek focus ci naar bi ne du ngeen ko bàyyi. Talatu leen jàng seen leçon, talatu leen a focus ci seen jàng, ngeen jàpp naan da ngeen di jouer naar bi. Gis nga nag naar bi mu ngi fi rek moom di lekk seen xaalis, dawul daayul yotaa. Comme yéen da ngeen a pauvre complexe ne yéen dërën bu ngeen am rek jox ko naar bi, du ngeen day day bu xëj seen taat. Dégg nga, dee leen jouer rek muy lekk seen xaalis. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw can ci ñan mag ñu ñàkk fayda ñi nekk ci biir kër yi, nekkuñu fi lu dul di raasaatu xale yu ndaw yi ak seen jabaru doom yi. Seen goro yi la ñuy jël di tàpp seen taat yi ak di leen tëddee. Fan ngeen ko teg? Xale ba bu waxee nga sosal ko sos wu ne weŋ naan waaw moom kay def may so. Te gis nga am na mag ñu ñàkk fayda ñoo xam ne ay muskalafu jëm sax bejjaaw bu julli jotee ñu gàddu satala xoola ne joon dañoo julli ji noonu ba ñëw. Gis nga nag nit di nga julli ba pare Yàlla taxañ sa julli rek daal di koy sànni fële.
Parce que la nga julli baaxul. Gis nga, julli ak jaamu Yàlla ci def lu baax la bokk. Bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di tëddee ak di leen ruux. Xale yu ndaw ji nekk ci biir kër yi, ku am sa doom bu jigéen boo yóbboo nga di ko surveiller te di ko xool, teg ko sa bii eyes bii li anglais naan eyes, ngeen di ko teg seen doom yi. Ndax gis nga, am na mag ñu ñàkk fayda ñoo xam ne ñu ngi ci biir kër yi. Xale boo xamante ne sa yaay négligé na la, ñu xëcc dugal ci néeg di la raay, di làmb say ci suween, di def say seeni affaire ba daanu. Bu dee jéeg ju ñàkk fayda yooyu nga xamante ne ñoom da ngay romb tàpp seen taat, ah waaw tontoo di bàyyi li ngay def waay. Nit bu tàppee sa taat da ngay tourner wax ko wax joo xamante ne du la ñemeeti sax ba di la xool ba naan day tàpp sa taat. Te nag nit sax balaa tàpp sa taat xanaa dina xool sa kanam. Am leen fulla ak vergogne, respectez-nous. Te yéen mag ñu ñàkk fayda yi nekk nag ci biir kër yi di làmbataatu xale yi, dégg nga, ak di tàpp seen jabaru doom yi, ngeen bàyyi ko. Ñàkk ngeen fayga fayda, vergogne zéro. Bu ngeen jugee di jaay kilifteef, jàkka ja yéen a fay jiitu. Koor gi fi mu nekk nii yéen a koy gàttandu pour mu ñëw, ngeen ne da ngeen di woor. Li ngeen di def dara baaxu ci. Soppi leen seen jikko yi te ngeen changé. Nit da ngay doon kilifa, kilifa day doon kilifa. La ay sarasol ñi nga waxoon na jëkkër da lay mot kilifa. Waaye gis nga, boo doonee mag mu ñàkk fayda di tàppaatoo ko làmbaatu xale yu ndaw yi, dégg nga, loo julli Yàlla taxañal la ko, sànni la ko fale ca xaj, ndax la ngay def dara baaxu ci. Bàyyi leen xale yi ngeen di làmbaatu. Ah, bu guddee ngeen di dugg ci néegu xale yi di leen ruux ak di leen làmbaatu ba pare ne duñ ko wax. Am na ñoo xam ne dañuy yor arme naan boo ko waxee. Am na ñoo xam ne ñu ngi xoole ci biir kër yi ñu di leen tëddee ay xale yu ndaw di leen riisu te ñemewuñ koo wax. Boo waxee ñu naan waaw bul tas mbokk gi, mbokk dugga fii génn fii, ah ŋàppati ngóolooli. Gis nga, xale boo ko seetloo sax ci doxinam, muy dox doxin bu normalul, woo ko ba mu ñëw nga waxtaan ak moom. Waaye fii xale day wax nga ne ko altaw nu mu lay nettalee li ko dal. Ah, xale yi ci biir kër yi, la majeure partie des gens paa yu ñàkk fayda yi jël nañ seen ndaw. Am na jéeg juy sëy nekk ci biir kër yi, seen jëkkër joxu leen dépense bu mët, seen mag ña ñàkk fayda ñoo leen di mottalil seen dépense, di tàppa seen taat yi ak di leen def naka sudul noonu. Ku ci yor sa jabar del mottale la nga ko war a jox, am ngeen ci part de seen mag ña ñàkk fayda ñoo leen di mottalil seen dépense, di tàppa seen taat yi ak di leen def naka sudul noonu. Ku ci yor sa jabar del mottale la nga ko war a jox, am ngeen ci part de responsabilité. Sénégal metti naa dundee. Boo waxee ñu naan lii, est-ce que li ñuy wax nii dëgg la? Luñ fi wax dëgg la. Fii luñ fi wax waxaat la, lu am la. Kenn sosu fi, kenn waxu fi wax ju amul. Yéen a koy def ñu koy wax. Nee naa la bu leen seetaan sama vidéo tey de à la africaine laa génn nii. Xoola Maria si nag sourire bu rafet bi moom tamit. Ah, moo jantale kay jëla ma si rëy sa jëy Fatim Penda ak Maañaan. Bu leen ma gis ni may naayee nii di belli, ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yaasa, langouste, Cameroun, sigal e ngeen di ko lekk, ñu leen koy servi mu daal di neex a neex a neex rek. Ngeen daal di ñëw fii daal di ko fiy lekkee ci restaurant Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sang gi. Nee naa la sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mu laanaa waru ko woon a am. Yow moomu say bakken di seen nga topp waa Sénégal rek di leen sosal. Yow laay wax, bàyyi ñu nag wàcc ñu ngay dugg suñu kaw. Ah waaye xale bi sonal nga waa Sénégal nag, nga jàppati Griff Diouf mi rek nag yeeg ko rek di dugg ci suñu kaw ne doo ko wàcc. E Griff ñun bëgg nañ ko ba pare, ah te dara du tax ñu bañ ko. Ah waay Yàlla baax na.